Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu Sénégalais yi ne ci biir réew mi ak bitim réew. Maa ngi tudd Amadou Touba Niane, commissaire aux enquêtes économiques, président wu parti bi ñuy wax Mouvement politique et citoyen Wax Jëf, nga xam ne garab ADS moo ko investir ci biir élection yi. Tey nag ma bëgg a waxtaan ak yéen ci mbirum daara. Daara nag, bu ma ko dee wax, système éducatif bu Sénégal moo tax ma indi ko. Dañuy faral di wax ni démocratie moom ordre juste lay tabax, maanaam justice sociale, ñeneen ñi di ko wooyee équité. Nu gis nag ni Alquran, wàccuwaay wi nga xamante ne dañ ko war a jox dafa des ci biir système éducatif bi. Ci jamonoy tubaab yi sax, éducation musulmane non formelle lañ koy wooyee, te loolu jàpp nañ ni dañ ko war a weesu. Tey jii Sénégalais yi dañoo am marwu tar ci yóbbu seeni doom ci ay internat ak daara traditionnel, ñu mokkal balaa ñuy jàngi école. Ñu gis ni daara yi dafay gën di yokku, internat yi di gën di yokku, population bi nekk ci daara yi di gën di yokku, statistiques yi wane ko, charge yi it di gën a yokku, seeni nekkuwaay it war ñoo soxal, formation wu ñay jàngale foofu war ñoo soxal, hygiène bi war ñoo soxal, muy salubrité bi, seen santé wu gone yooyu aussi war ñoo soxal. Loolee nag tax na ñuy samp benn laaj, mooy ban? Lan mooy paarub daara ci budget bu Sénégal depuis indépendance ba léegi? Te laaj boobu buñ ko sampee, daanaka dañuy gis ni tontu bi du am solo. Kon mu mel ni nit ñi seenu nekkin ci seen daara, ci biir daara, état daf cee dese dugal loxoom. Beneen laaj bi mooy ñooñu buñ génnee, nan la système éducatif bi di def ak ñoom ba ñu am insertion boo xam ne daañu mën a def primaire 3 at, door a wéyal seen cycle normal, nga xam ne duñu leen wax liñ leen faral di wax ne leen dañoo âgé. Tey dëkk bu mel ni Touba, boo ko xoolee, ëpp na 2000 daara, muy 170 000 personnes yoo xam ne ñu ngi ci daara. Tey Dakar ëpp na 1000 daara, Kaolack bari leen na lool daara, Thiès noonu, Saint-Louis noonu, Sédhiou noonu, ak daanaka fépp ci réew mi. Waaye problématique bi posé wu mooy problématique bi seen insertion ci système éducatif bi. Nu bëggoon nag bu ñu yeggee Assemblée nationale, ñu fexe liggéey ci statut daara ba mu leer naññ, fexe décomplexer suñu relation ak daara, fexe it ba xale yooyu nga xam ne ñooy njàng-njàng moomu, nga xam ne ëllëg ñoom seen capacité de mémorisation yegg na foo xam ne lu jéggi dayoo la, ëllëg ñu mën a am insertion boo xam ne 3 at rek la ñuy def ci primaire. Loolu digg nañu ni Wax Jëf digg na ni dana porter proposition de loi boobu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.